Xale bu jigéen bii dafa ñàkk ay waajuram, tàntam jël ko di ko def lu ne ci kër gi ba mujjee jaay ko naari. Xale bu jigéen bi dund kër googu dund bu metti. Histoire bu doy waar bu yéemu mu nekk nii. Mais balaa loolu gars yi, abonné leen, ngeen aimé vidéo bi pour vidéo bu ñuy dugal ngeen bokk ñu koy njëkk seetaan. Ab dëkk ngi nii, mu am benn waay bu fa dëkk tudd Ngañ Demba. Ngañ Demba am genn ak soxna tudd Ndey Faatu. Ñoom nag Yàlla may leen benn bant bi nga xam ne mi ngi tudd Ndey Màgget. Taxoon ñoom nag seen dund wi neexoon lool. Ndey Màgget nekk xale bu muus lool, nangoo jàng. École bu mu nekk, bu fa jëlul P2 la fay jël. Bu moromam mi di foo, moom ma ngay réviser. Mu nekk xale bu jigéen bu yaru, am teggin, respecté professeur am. Moom Ngañ Demba bi nga xam ne mooy baayu Ndey Màgget di jëkkëru Ndey Faatu. Moom nag ba mu takkee soxna yàggul dara mu takk ñaareel mi nga xam ne nii mi ngi tudd Aram. Moom Aram dafa sëy si ba mu am 10 fan, jëkkëram ji nga xam ne mooy Ngañ Demba ak wujjam bi nga xam ne mooy Ndey Faatu def benn l'accident, bañ jaaree fa ñàkk seen bakkan ci l'accident boobee. Ndey Màgget mi nga xam ne moo seen doom, ba mu wàccee sa l'école boobu nga xam ne moom fa la doon jàngee, ñu annoncé ko nouvelle boobee si xale boo xam ne nii 8 ans kese la am, 10 ans yi sax matul. Moom Ndey Màgget, ñi ne ko sa baay ak sa yaay dañoo ñàkk seen bakkan, nekkoon di jooy jooy métti, di yuuxu di jooy, ñu nax ba sonn, muy jooy rek, kenn mënu ko noppiloo.